Jazakumullahu anna xayran. Man de damay wax rek, waaye nag ci dëgg-dëgg war naa noppalu ci wax nag, bàyyi ñi fi toog wax. Maa fi yebaloon seen doom, seen mbokk, seen frère, muy Habib Sy Mouhamed sëñ Babacar Sy. Fekk na booba xat-xat rek tax ma ne na ñëw, waaye ginnaaw bi nag seen benn mbokk taxaw ma rek ni ma daal il faut que nga dem. Xaw ma nag lu mu doon ci yéen. Seen benn jigéen la daal, ma wax wax, mu ni ma il faut que nga dem, te fekk kat maa ngi bind di def yëpp. Ma ne ko am na ku dem ba pare, mu ni ma déedéet, jógal nga dem. Xaw ma seen xarit la, xaw ma lu mu doon. Yow moom xaw ma yow laay porter plainte, xaw moom laay porter plainte, waaye kii bu ma yëgoon, ñaar ñi bu ma yëgoon ne ñu ngi fi, du ma ñëw. Wallahi ñoo fi nekk. La moom daal mu ngoog, yal na Yàlla def tawfiq. Waaye jikko yi nag nañ ko defar, nañ moytu fen bi ci njëkk ci jullit. Ñu ne jikko jullit dana jikkoo jikko yëpp illa al xiyaanata wal kadib. Jullit dana jikkoo jikko yëpp, waaye du war, du fen. Jullit du war, jullit du fen. Jullit du wor, jullit du fen. Dégg ngeen wax bi? Jullit du wor, jullit du fen, du doyadi it. Ñépp Yàllaa leen fi teg, waaye kenn ku nekk mu jox la cër nag, am fu mu la jaarale. Kii ngeen toll tey ci ay fanam, kañ la fi jóge? Ah, kii ngeen toll tey ci waxtaane, ci waxtaan wi, waaye ngeen toll tey ci ay fanam ba bëgg koo wutal anniversaire, ci ñaata fan la? 100 at. Li mu fi bindoon mu ngi fi wala nekku fi? Lu Yàlla la wala losam la? Lu Yàlla la, yëfi Yàlla la. Wa ma ala rasuli. Aywa, kon nga xam ni kon boroom xam-xam yépp joxe nañu, ñépp kenn ku ci nekk tegu woon ci yoon. Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala, xayda xayaatihi musta teg bët jigéen. Xayda xayaatihi musta teg bët jigéen. Seen maam ab dooma nett li bu daan ñëw di seet si sunu yaay sax, rideau la ñuy doxalante seen diggante. Waaye ñun nag
Waaw, moo am de.
Xayda xayaatihi, diiru dundam musta teg bët jigéen ju ko lewul. Dem na sax, dégg naa ba ñoom soxna umu bu ñu daan ñëw di ànd ak seeni xarit, daf leen mujj tere ñu ak agsi. Waaye koko lu ngeen bokk, koko wala ko cocktail ngeen bokk. Yooyu yëpp mbokk yi, yooyu yëpp dafa bokk ci jikko. Jikko moom jikko la rek. Jëw, fen, rambaaj, tasut bokk, li yëpp jullit du ko def. Jullit laa wax nag. Yàlla nañ ci Yàlla jàppale nag. Waxtu wi guddi na, dama waxoon duma wax, waaye ma yónni sama benn mbokk bi soog di ak si ngeen tuddee ko Habib. Habib mooy lan? Ah, soppi seen soppi la wala seen soppeem ngeen? Ñaar yëpp. Man nag bëgg naa mu wan ma ko léegi.
Ñoom may seen soppe, waaye yow yaay sama soppe.
Wax naa la li ma doon wax, kon waxal leen seen soppe.
Gaa ñi moom mooy sama soppe, may soppeem, di seen soppe, may seen soppe. Maa ngi leen di ñaan ci seen barke ak barke Seydi Hadj Malick mu ñamal ñu tuuti door a jóg. Nga ñamal ñu tuuti.
Ci lan?
Loo def baax na, loo def rek. Moo man kay dama fu lu
Ma loo def baax na, jox naa la ko.
Tamurul layaali bi nafsin wa maali
فيا قوم مالي
عن الموت زالي.
تمور الليالي بنفسي ومالي
فيا قوم مالي
عن الموت زالي.
Woyal ñu dégg yow.
Yëkkatil ay baat nga dégtal ko soo.
Ndigal la, ndigal la.
Lii de yéen rek ku ko am, wax leen amin.
ومالي فيا قوم مالي عن
الموت ثاني.
Lu tax loolu nahaari Walayli.
Jidaalun. Jidaalun.
Fama.
Xawli rijaalun.
Bu ko defee nag ma jox Habib rek. Bokk yi, guddi na. Man bi ma ñëwee dama waroon a tas, waaye comme que fekk naa fi sama sëriñ, daf koy bañ nag, waaye loolu la Yàlla def. Ah déet, nan laa nekkee sa sëriñ? Banu naa banu, banu naa banu. Déet, man maa ko xool, dama la ko jottali. Bu ko defee nag, li ñu bëgg a waxtaan daal du dara, mooy li ngeen jël jikko yi, il faut que ñu seetaat ko. Nañ moytu li ñuy tuddee wax lu amul. Te bokk na ci li ci wax lu amul mooy nga toog ci ay nit, jël nit te fa nga koy waxee du moom, yow mi koy wax waroo ko wax, ña ngi koy waxal duñu moroomam. Loolu mooy fen wa njëkk. Li ngay wax lu am la, waaye ndax fa nga koy waxee palaasam la, ndax ña ngi koy waxal ñoo moom wax ji, wala yow mi ko wax yaa ko war a wax. Mag ñi daawuñu wax nit fen nga, musuñu ko wax nit. Wax nga dëgg ak wax nga sa dëgg, lu leen wutale? Waaye fen nga direct, mag ñi daawuñu ko wax nga sa dëgg. Goonga e goonga ma wona gootum, wala ko gootum? Goonga ma ko an tan heerori hen, goonga noon ko yeneen fof. Wax nga dëgg, ñëpp ko bokk, waaye wax nga sa dëgg nag. Mag ñi dañu amoon kersa ba dañuy rusa wax nit fen nga, waaye ñun dañuy wax nit fen nga direct. Yooyu yëpp mu ngi ci. Kenn mënul wax li ñu bëgg a wax yëpp, ndax est-ce que ñun ay jullit lañu ba pare? Ay jullit lañu walla da ngeen ko yaakaar ci tur walla ci jëf? Déedéet, ashhadu mooy lan, nu muy tekki? Ah, yaa ngi seede. Kan ngay seedeel? Ah, Yàlla dara daf ko ump ba nga koy seedeloo. Kan ngay seedeel? Ah déet, ñëpp a war a waxtaan bi. Da ngay seedaloo Yàlla, Yàlla lu mu umpale ba nga koy seedaloo. Foo ko doon xalaate? Huwa aqrabu ilaykum min hablil. Kon foo xalaatee foo jëm? Ashhadu am na ku ne mooy an nafsu, alcheytaanu, alhawa, addunya yi ngay seedaloo ni laa ilaha illa allah. Boo leen génnee ci julli gi rek julli, waaye boo leen ci génnewul nag doo julli. Allahu akbar. Bismillahi rahmaani rahim. Julli. Nga defee nag waxtaan baa ngi bëgg a yàgg te bëggeewuma ko woon nii. Sama mbokk mi laa bëggoon mu àggale, ndax man maa ngi koy déglu, xaw ma yéen a ngi koy déglu wala déet. Sidi Ahmed moom maa ngi koy déglu bu baax a baax, waaye bu ma sañoon nag mu àggale waxtaanam, man damay dem. Waaye nag mbokk yi, kenn ku nekk ku fi def bitig ci yéen, ma jox ko lu koy indil njart. Ah, jaaykat nga jaay ak bitig lu leen wutale? Ah, ma jox la loo xam ni boo koy def di jarle, sa dara du fanaan, du lamb. Ah, bëgg nga ko, yaa ngi def bitig, yaa ngi jaay wala jaayuloo? Ku fi jaay ci yéen, ku fi def bitig ci yéen? Ah, waaye dama bëgg ñu wax, kenn wax ma dégg, waaye mënuma wax ak ñëpp. Ku fi def bitig, ku fi yor bitig ci yéen?
Ah, dañu tàllal loxo rek waaye waxuñu dara. Ku ko def rek ma jox la loo xam ne boo ko defee loo jaay mu jar. Sa jaay du lamb. Ah, bitig nga yor, bitig. Ah, kenn rek kay wax nag, ñaar ngeen, ñaar ngi xëccoo. Kan mooy wax, ku góor ki wala ku jigéen ki? Ku góor ki moo njëkk a wax. Boo xëyee tijji nooy def? Ah non, ku góor ki ab may ko mu àggal ba pare. Boo xëyee tijji nooy def? Da ngay toog, da ngay toog. Boo xëyee tijji nooy def? Ah, toog ci bitig bi, doo xool marchandise bi, di nga vérifier li nga jarleeg li nga jarlewul, li nga lebleeg li nga leblewul, soog di commencer di jaay. Boo jaayee ba ngoon nooy def? Xool li nga jaay ak li nga dese lépp nga noté ko. Di nga def noonu? Est-ce que di nga def noonu ci sa dund? Ah, wa xaasibi nafsa qabla al qiyamati doona. Est-ce que di ngeen def noonu? Ah, ku fi yar xar ci yéen, tabaski gaa ngi ñëw, ma jox la njarte. Ah, ba ci yéen ñëpp ay jaay xar. Aha, bu xar lekkee ba toog ci taatu garab nu muy def? Ah, day duññi. Lan mooy duññi? Ah, la mu lekkoon lay génne yéeyaat ko, lu mu ci war a wann mu, lu mu ci warta wann mu. Est-ce que am na responsabilité bay def noonu? Yow mi nga xam ne nag loo jot ale te mënoo def ni xar, foo jëm? Loo jot ale te mënoo def ni xar. Xar lu mu wannoon dana ko génnewaat, lu mu ci war a wann mu, lu mu ci warta wann mu. Est-ce que am na responsabilité? Te ñun nag léegi nee nañu xaalis kenn du ko, dañoo bëgg ñu lekk lu xaraam. Xale yi, kuy lekk lu xaraam looy jur nu muy mel? Kuy lekk lu wéradi looy jur doonte dagan na nu muy mel? Ah, du yooyu yépp mu ngi ci jikko yi ngeen bëgg mu dellu si ba tax ñu ne nañ ko waxtaane, na dellu si. Respect bi am, ngor gi am, diine ji am, kenn ku nekk fa nga war a yem nit nga yem ko fa. Waaye téye micro yëkkati lu lan mooy thème bi tey? Nga waxtaane kan? Kan ngay waxtaane? Te xoolal rek, inna Allaha hayyun waaye sittiirun. Yàlla musta weer kenn. Ku weeru yaa weer sa bopp, ku weeru say bokk la weer. Waaye Yàlla ñëwul ci kenn weer la. Mu te man moo tax mu ne man Yàlla ku bari kersa la, waaye li sama kersa di bari bari sama sutura ëpp. Kon Sénégal, xale yi, lii ngeen waxtaane muy jikko, dellu si leen ci yooyu jikko, dellu si leen ci téye seen làmmiñ ci leen suyee ne wala taqfu ma laysa laka bihi inna wal kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Mag ñi buñ daan génn di doxi ba siggi xool bedd mi benn yoon, bu ñu sëggee nu ñuy defaat? Dootuñu siggi. Waaye yow loo gis léegi yónnee ko say, yónnee ko say, du ngeen ma wuyu. Kon nag wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf si Malick.
Nuyoo.
Asalaamaaleykum.
Nuyoo.
Asalaamaaleykum.
Nuyoo lan la? Nuyoo lan la?
Nuyoo day gaa yi, asalaamaaleykum. Loolu la bëggoon ngeen wax.
Bu ko defee nag sànni ci ay kàddu lu mu tuuti tuuti ñu tëj.
Déedéet.
Ndigal la.
Dama xamul muy wax.
Boo waxee mu wax, boo waxee rek mu jaar yoon.
Sànni naa kàddu.
Sànni kàddu du kàddu. Kàddu 24 le 6 la doxul.
Laa ila hein.
Wala boog 24 kaddu der gi ñaata la? 8.
De waaw, kaddu.
8 plus 6 14 muy ñaata?
8 plus
6 14.
Waaw.
Boobu de Cinq la.
Dëgg la.
Waaye motuloo ko. Nañ ko bàyyi mu wax tuuti rek ñu tëj, guddi na.
Wa man kay xam ngeen ni bu ngeen balee balee ba mu set, jël mbalit topp ci, bu taxee rek yaa ko taxal. Gannaaw kàddoom ku ci teg kàddu yàqu nga. Wallahi alazim. Yàlla xam na ni si Malick ñun ñëpp dañuy ànd rek tàllal loxo yi nga ñaanal ñu ci sa barke ak sa barke baay ak sa barke maam. Loolu rek la ñuy sàkku. Mbooloo mi yëpp ñi ngi àndandoo.
Moom bokk ñu maam.
Waaye moom mooy sama nijaay, mooy sama baay, mooy sama maam.
Bokk ñu bàyyi maag moom encore. Banu naa banu. Kon ci doomu kan la?
Nga ni banu naa banu.
Banu ab naa ina.
Yow loo ci ab naa ina?
Léegi nag waaye bu ko defee nag, xam naa tëj jot na, waaye ñu bàyyi xel suñu bopp.
Sëriñ bi nee na ngeen bàyyi nan ñun ñëpp nañu bàyyi xel suñu bopp.
Buñ fi jógee.
Ne buñ fi jógee.
Yéen a ngi doon waxtaane jikko.
Ñu ngi doon waxtaane jikko.
Fekk naa mu sa ya rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam Sidi Ahmed.
Sidi Ne fekk na doomam Sidi Ahmed.
Sama doom, sama rak.
Ne doomam, rakkam.
Déet, sama doom, sama rak.
Ne sa ndongo itam.
Ñun ñëpp suñu sëriñ kenn la, muy Cheikh Al Hadj Malick.
Wallahi nee na ñun ñëpp sunu sëriñ kenn la rek, mooy Seydi Hadj Malick radiyallahu anhu. Ne te yow Sidi Ahmed nag nee na yow yaay moom.
Man maay.
Yow yaay Seydi Hadj Malick.
Banu naa nag.
Kay si ñun ñëpp a gàgg bi ngay laaj gaa yi di bari affaire di tontu, dama ni yéen.
Yàlla ñu Yàlla boole jàppale.
Ne Yàlla nañu Yàlla boole jàppale.
Kenn ku nekk ci ñun.
Ne kenn ku nekk ci nun.
Daayira bi def na li leen war.
Daayira bi def na li leen war.
Waaye kenn ku nekk ci ñun.
Waaye kenn ku nekk ci nun.
Buñ ne Sidi Ahmed waxtaan na.
Buñ ne Sidi Ahmed waxtaan na.
Waxtaan wa neex na.
Waxtaan wa neex na.
Da doon waxtaan wala da doon jottali digalal Yàlla?
Daf doon waxtaan wala daf doon jottali ndigalal Yàlla bu mu ci doon def?
Doon jottali.
Daf doon jottali.
Ma ala rasuli
Ne wa ma ala rasuli Illa al balaag.
illa al balaa.
Tey kay ñun ñëpp a gàgg.
Ah, man sax gag naa de comme.
Wa ma ala rasuli illa al balaag daal, ñëpp nee na ñu ngi la koy dégluwaat si.
Li war rek.
Ne li war.
Mooy lii muy def.
Mooy lii ñuy def.
Lii muy def.
Lii ñuy def.
Lii muy def.
Lii ma lii ngay def, lii may def, waaw, lii may def.
Mooy jottali moo ñu war.
Ne ñun ñëpp ok mi ngi ñuy firil baat bi, jottali moo ñu war.
Ndax yéenay wax ni fekke.
Ndax ñun ñooy wax ni fekke.
Muccul.
Muccul.
Fekkee ma ci.
Fekkee ma ci.
Boole.
Boole.
Li xew Sénégal.
Li xew Sénégal.
Ci ay jikko.
Ci ay jikko.
Ak melo.
Ak melo.
Ndax xewoon na fi?
Ndax xewoon na fi gaañi?
Yàlla waxul woon lii buñ ko gisee nu ñuy def?
Yàlla waxul woon lii buñ ko gisee nu ñuy def?
Wax na ko.
Wax na ko.
Est-ce que ñu ngi ci yoonu defaru wala
Est-ce que ñi ngi ci yoonu defaru wala ñi ngi ci
yoonu continuer?
Yoonu continuer bi ñu nekk?
Ku dem rek.
Ku dem rek.
Bul xas kenn.
Bul xas kenn.
Bala nga naan naam.
Bala nga naan naam ne fa.
Te kenn ku nekk xoolaat sa bopp.
Ne kenn ku nekk na nga xoolaat sa bopp.
Jikko yi ma fekk Sidi Ahmed ak mbokkam Male Habib di waxtaane.
Ne jikko yi ma fekk Seydi Ahmed ak mbokkam male di Sëriñ Habib doon waxtaane.
Nañ ci xoolaat suñu bopp.
Gaa ñi bu ñu ko déglu nii rek dem ni cey la sëriñ ba doon wax wala la ñu déglu ca xab diggante Habib ak Sidi Ahmed, mais nee na kenn ku ci nekk boo demee na nga ci xool sa bopp, am loo ci jàngat ci sa bopp, mu am lu mu lay def ci yow.
Te réew mi am na nu mu mel léegi.
Ne réew mii nag am na nu mu mel.
Lii nga koy yàq.
Lii daal mu junj mi ngi koy yàq.
Muy xaalis.
Muy xaalis.
Imaam yi am na imaam yu bari yuy jiite léegi te duñu jàpp.
Am na imaam yu bare ñi ngi jiite te duñu jàpp.
Fii ci réew mi.
Ci réew mii.
Am na doomi Sénégal it yu jël alquran di ko fompo.
Am na ay doomu sénégalais yu jël alquran di ko fompo.
Ci duus.
Ci duus, ci toilette. Lu mu xam la nag li muy wax nii, lu mu xam la.
Kon ñun ñii kenn ku ci nekk boo demee war nga seet foo bokk.
Kenn ku nekk ci nun soo delloo na nga seetaat sa bopp.
Ba xam foo bokk.
Ba xam fan nga bokk.
Ci
Ci jaami Yàlla yi.
Loolu moom nga bëgg.
Loolu moom nga bëgg.
Nga bañ.
Nga bañ.
Jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla nga.
Moo lay dundal.
Moo lay dundal.
Moo lay toppatoo.
Moo lay toppatoo.
Boo ko toppul nag.
Boo ko toppul.
Résultat yi.
Résultat yi Dana wuute lool.
dana wuute lool. Seen maam Alaaji Maalik lu mu doon?
Ne mi ngi ñuy laaj sunu maam Seydi Hadj Malick lan la doonoon.
Ah, jaamu Yàlla bu baax.
Jaamu Yàlla bu baax.
Nga am ko ci yaakaar ak dëgërlu.
Nga am ko ci yaakaar ak dëgërlu.
Waaye mën nga ci dóor kaamil?
Waaye est-ce que ndax loolu mën nga cee dóor kaamil?
Mën nga cee dóor kaamil?
Ndax ñeme nga ba mën cee dóor kaamil?
Waaw, d'accord, wax la.
Wax la.
Waaye yow dama ni ndax mën nga ko dóor ci
Ndax yow mën ngaa assurer ni li nga wax ni Seydil Hadj Malick jaamu Yàlla bu daf ko yaakaar, da nga ko yaakaar rek.
Yaakaar la.
Yaakaar la.
Yonent Yàlla Noox lu mu doon?
Yonent Yàlla Noox lan la doonoon? Yonent, waaw.
Ana doomam?
Ana yonent Yàlla Noox doomam muy Kanaan.
Te moom mën ngaa dóor ci kaamil ni yonent la.
Ne te mën ngaa dóor ci kaamil ni yonent la.
Ba mu ko ne yaa bunayya irkab maana wala takun maa alkafirina qaala sa'aawi ila jabalin ya'simuni minal laa aasima al-yawma min amrillahi illa Wa xaala baynahuma al-mawju fa kaana minal Mu ñëw ni wa qiila yaa ardu ibla'i maa'aki wa yaa samaa'u wa ghida al-maa'u wa qudiya al-amru wastawat wa qiila bu'dan lil qawmi.
maay yawma illa man rahima rabbi. mugraqin.
Mu dem ba ca biir, mu ñëw ni ko inna ibni
min ahli laysa laysa min ahli.
mu ne ko innahu Lu ko gën a ñaaw?
Ma amul.
Tuuma dafay mel ni tuumaa ngi dem ci moom.
Wallahi.
Bu leerul.
Nee na dafa mel na tuumaa ngay dem ci moom bu leerul.
Sama doom.
Sama doom.
Maa ko jur.
Maa ko jur.
Mu ne ko juróo ko.
Mu ni ko juróo ko.
Waaye ci ñàkk bokk jikko.
Waaye nag ci ñàkk bokk jikko.
Ak def lu baax.
Ak def lu baax. Moo tax mu ni ko.
Laysa min
Mu ni ko innahu laysa min ahlika.
Lu tax?
Lu tax?
Innahu
Innahu amalun gayru saalix.
Doomu yonent la.
Doomu yonent la.
Kaay yéeg.
Kaay yéeg.
Ci gaal gi ñu dem
Ci gaal gi ñu dem wala ci bato bi.
Mu ne ko danaa yéeg ci doj wale.
Mu ni ko dinaa yéeg ci doj wële.
Mu ne ko doom bu Yàlla diglee.
Mu ni ko doom bu Yàlla diglee.
Léppay rattax.
Léppay ratax.
Xale bi dëgër bopp.
Foo yéeg glissé. Xale bi rek daal di dëgër bopp.
Dem.
Dem.
Waaye bi Yàlla yàpp santaane.
Waaye bi Yàlla santaane.
Ñoom ñëpp faatu.
Ñoom ñëpp a faatu.
Ba mu des ñu yéegoon ci gaal.
Ba mu des ñi yéegoon ci gaal gi.
Mu am yërmande.
Mu am yërmande ci doom ji.
Yonent Yàlla Noox.
Moom yonent Yàlla Noox.
Ñëw ni ko.
Ñëw ni ko.
Sama doom day.
Sama doom day.
Ci sama njaboot
Ci sama njaboot lañu bokk.
Te dee na.
Te dee na.
Yàlla ni ko innahu.
Yàlla ni ko innahu.
Laysa min ahli.
Laysa min ahlik.
Bokkul ci sa njaboot.
Bokkul ci sa njaboot.
Innahu.
Innahu amalun gayru saalix.
Du def lu baax.
Du def lu baax. Laa ilaha illa Allah.
Kon bala ñuy aju ci kenn.
Ne kon bala ñuy aju ci kenn.
Muy seen maam Cheikh Al Hadji Malick ñëpp ci bokk.
Muy moom maam Seydi Hadj Malick ak ñépp ci bokk yam.
Seetal.
Seetal sa bopp.
Fan nga ko teg.
Fan nga ko teg. Allahu akbar.
Di way sama sëriñ rek.
Di way sama sëriñ rek.
Boo ko jiitoo.
Boo ko jiitoo.
Fu ngeen di daje.
Fu ngeen di daje.
Bu la jiitoo.
Bu la jiitoo. Foo koy fekk. Allahu akbar. Allahu akbar.
Da ngeen di waxtaan ci jikko.
Ne da ngeen doon waxtaan ci jikko.
Nañu seetaat jikko yi.
Nañu seetaat jikko yi.
Nañu seetaat jikko.
Nañu seetaat jikko yi.
Jikko yi dara rafetatu.
Ne gaañ yi nañu xoolaat jikko yi, jikko yi dara rafetu ci.
Nañu xoolaat jikko yi bu baax.
Ne nañu xoolaat jikko yi bu baax.
Jigéen ñi it yal na leen Yàlla jàppale.
Ne soxna yi mi ngi leen di ñaanal yal na Yàlla jàppale leen.
Waaye am ngeen responsabilité.
Waaye nag am ngeen responsabilité bu rëy rëy.
Ndax al ummu madrasatun.
Ne ndax al ummu madrasatun. Man kay si dégguma dara tey.
Dama laa sant.
Maa ngi lay jégg.
Dama laa sant.
Xam nga damay wax gaa ñi ni leen kilifa yi bu ñuy firi léeg-léeg nga di leen jottali di firi, ma ni leen woy Seydil Hadj Malick radiyallahu anhu ak alquran tolloowuñu, waaye niveau yi mooy boo koy firi arab du ko firi, bari pexe du ko firi, bari xalaat du ko firi. Xam nga lu koy firi? Ragal Yàlla. Lu la nit gën a ragal Yàlla gën la ko mën a firi. Maa ngi nettali ni mas dama daan déglu sa maam Abdou radiyallahu anhu bu daan waxtaan, Baye Alaaji Mbay Dégéen bu ko daan jottali, baatu arab bu sa maam Abdou wax mën na ko firi, wala woy wala lu mu mën a doon, mais bu demee ci alquran rek mu répété, Bàyyi ba sa maam Abdou firi mu door a firi. Loolu moo tax te lim leen di wax ni yépp mooy Yàlla géej la, te géej xamul njool, ku mën a fee rek la xam.
Waaye jën wi juddoo ci géej nag.
Waaw gaañi, kon jën wu juddoo ci géej nag.
Di sëtu borom daara ji, di doomu borom daara ji, te màgge ci daara ji, juddoo ci daara ji, ñu tuddee la ci daara ji.
Est-ce que Du neex.
Nooy rëccee daara ji?